والتوفيق والإخلاص والتوبة النصوح والخلاص. سبحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، عليهم وعلى إمامهم وأفضلهم سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المهتدين. Mbokk yi jàkkaarloo ñun, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat ngeen tey jii ci jataayu gëstu yi ngeen tàmm am ak kàddu diine ji bi koor gi dooree ba léegi. Tey nag moom am keneen ku leen ci gunge, mooy haute autorité du waqf. Waqf itam nekk jaamu Yàlla gu ama am solo, ndax mooy naafila ci alal, te naafila mën na lu farata mënut su fekkee farata ju wér moo ko jiitu. Jamono yi yëpp ñi ngi nekkoon di wettalante ak yéen ci lu ñuy tuddee tàndarmay koor, ci fànn gu ama am solo ci dundu jullit bi, mooy li ñuy tuddee économie islamique. Ñu amoon yéene tënk ci suñu kemtalaay kattan ci koor gi loo xam ne jullit mën na cee fortaatu dara. Jamono yi yëpp ñu ngi nekkoon ci ay mandarga yuy wuutale économie islamique ak yeneen économie yi. Tudd nañ ci ñetti mandarga. Mandarga mu njëkk bi mooy jëmmu économie islamique bi nga xam ne ñetti cër la am. Cër bi tudd ni l'islam dégge moomeel, beneen tur bi tudd li ñuy tuddee liberté économique bu limité ci l'islam, beneen bi di ni l'islam tuddee justice sociale. Bañ ci jógee, wane woon nañ ne économie islamique benn bopp la buñ munta xar ñaar. Non seulement doo ko mën a comprendre soo ko tàqaleeg ndeyam muy l'islam, waaye doo ko mën a comprendre soo ko beree ak ay mbokkam. Ñu tegoon ci beneen mandarga, te mooy économie islamique boo koy wër, ci ban ëtt nga koy fekk. Ñu wone woon ne islam, économie islamique boo koy wër, ci ëttu islam nga koy fekk. Tey jii ñu ñëw di indi beneen mandarga bu ama am solo ci mandarga yi nga xam ne ñooy wuutale économie islamique ak yeneen économie, mooy li ñuy tuddee question économique. Mooy jafe-jafe ji lan la, problème bi lan la, lan mooy problème mu économie. Loolu nag buñ ci bëggee am lu leer, il faut ñu xool école yi fi l'islam nekkaloon wala yi fi nekk, même bu fekkee l'islam moom nekk fi léegi, waaye l'islam en tant que idéologie ak ni mu waajale koom, li mu ci wax mi ngi fii ci téere yi, mën nañ koo xam jamono ju nekk, moo xam jëfe nañ ko wala jëfewuñ ko. Kon nag dañuy xool yeneen école yi, ñoom nan lañ déggee question bi, lañ jàpp ne mooy jafe-jafe ci wàllu koom. Suñ ci jógee, ñu door ñëw ci l'islam, laaj ko moom nan la gisee ne mooy jafe-jafe ci koom. Après nag ñu gam-gamle ñett yi. Bi ñuy njëkk a jël mooy école classique, te mooy le capitalisme. Le capitalisme, ñoom dañu wax ne jafe-jafe koom mooy li ñuy tuddee nudra, mooy rareté, mooy néew, ñàkk a doy, ñàkk a doy. Ñoom dañ jàpp ne adduna bi li fi nekk ci ay teraanga yu mën a faj soxla, soxla yi nit am moo ko ëpp. Ñoom dañ ne problème mu économie du dara lu dul rareté, du dara lu dul néewu yi mën a faj soxla yi. Ñu ne ndax doomu aadama daa bëree bëri bëree bëri soxla ba nga xam ne même bu góorgóorloo ba faj benn soxla sax, faj googu mu faj soxla soosu dana ko jural soxla yu mu amuloon. Misaal, citoyen bi nga xam ne amul kàttanu jënd oto, kon moom amul oto, day dem ci transport public bi di ci doxi soxlaam. Yéenam yëpp nekk ci am oto. Benn soxla la am, mooy oto. Muy defi pexe, di defi pexe, di defi pexe ba xëy am oto. Bis bu mu amee oto, soxla si faju di oto bi jural na ko yeneeni soxla yu bëree bëri. Jural na ko carburant bu muy def ci oto bi, Jural na ko entretien, jural na ko garage, jural na ko yu bëree bëri yoo xam ne amu ko woon bi mu amulee oto. Kon gis nga, même fal gi, faj gi mu faj soxla ñàkk oto ji, jural na ko yeneen soxla yu bees. Te mooy ku wax oto wax carburant, ku wax oto wax entretien, ku wax oto wax garage. Ñu ne kon doomu aadama ay soxla yu amul limite la am ci nature bu limité, ndax suuf si dafa am fu mu yem, kenn mënu koo yokk. Li suuf si ëmb ci ay teraanga itam du yokk. Li ci nekk ci pétrole, li ci nekk ci gaz ga, li ci nekk ci ndox, lu mu bëri bëri dafa limité. Ñu ne kon problème bi nit am ca dëgg-dëgg mooy li ñuy tuddee rareté, te mooy ne doomu aadama yi li mën a faj seen soxla yi moo gën a néew seen soxla yi. Rareté boobu nag moo jur li ñu tuddee choix. Moo di ne boo amee soxla yu bëree bëri yoo xam ne mënuloo leen fajandoo, foog nga tànn ban nga ciy faj. Tànn googu nag dafa laaj lu bëree bëree bëri. Jataay fii ñu toog nii, ñu ngi toog fii ci béréb bu xam ne 2STV moo fi nekk. Fii am na 5 at ci gannaaw wala 10 at ci gannaaw, 2STV nekk fi woon, leneen moo fi nekkoon. Kon bu fi 2STV nekkee, leneen mënu fee nekk. Pourtant fii école mënoon na fee nekk, dispensaire mënoon na fee nekk, jàkka mënoon na fee nekk, am na yu bëri yu fi mënoon nekk. Waaye bi fi 2STV xasee nekk, yooyu yëpp kenn nekku. Léegi nag il faut nga def choix, il faut nga wax foo teg ne fii 2STV nekk fi moo gën jàkka nekk fi, moo gën école nekk fi, moo gën dispensaire nekk fi. Loolu dafa laaj ay lay, dafa laaj ay étude. Loolu tam problème mu rareté bi day jur problème mu choix. Problème mu choix nag problème bu xóot a xóot boo xam ne loo dafa laaj ay xam-xam yu bëree bare bëri. Kon problème choix bi dafay jur question yu bëri. Da nga wax masela allati tuntaj. Léegi comme li ma soxla daa bëri te aw ma possibilité faj yëpp, léegi soxla yi ban laa ciy faj? Nga ne boo xamee soxla bi ngay faj, nga ne ban produit moo koy faj. Kon ban produit laay produire, muy benn. Ban quantité laa ci produire, muy ñaar. Ban yoon laay jaar ci produire ko? Parce que pour produire produit, mën ngaa jëfandikoo main d'œuvre bu bëri ak technologie bu ndaw, wala nga utiliser technologie bu bëri ak main d'œuvre bu bëri bu ndaw. Ban méthode? Muy beneen question bi. Bi ci des mooy kayfa yumkin tawzi'ul intaaj ala afra. Soo demee ba produit bi nga produire ko pare, nan nga koy séddalee ci société bi? Ku nekk société bi lan la ci am? Ñan ñoo ci am, ñan ñoo ci dul am? Kon comme soxla yi daa bëri te mun loo fajandoo yëpp, il faut nga tànn bi ngay faj, muy choix. Choix boobu lu compliqué la. Léegi kon choix boobu mën naa jur nga poser question: ban produit laay produire? Produit boobu quantité bu toll nan laa ci produire? Produire boobu ban méthode laa koy produire? Est-ce que damay utiliser technologie bu ëpp main d'œuvre, wala damay utiliser main d'œuvre bu ëpp technologie, wala dama leen di gam yamale? Yooyu yëpp ay question la yoo xam ne da nga koy étudier door ci mën a tontu. Soo paree nag nga ne léegi bu production bi paree, ñan laa koy séddalee, kan na ci am lan ak lu toll nan la jëm? Question yooyu moom lañ tuddee microéconomique, moo tudd microéconomique. C'est-à-dire tontu leen ñi ngi koy jàngee ci lu ñuy wax microéconomique. Taxul problème bi yem foofu. Léegi nga door a laaj yeneen question yi, mooy est-ce que réew mii ma nekk, li fi nekk ci ressources yi yëpp exploité nañ ko? Est-ce que li fi nekk ci suuf yëpp ñu ngi koy bay? Est-ce que li fi nekk ci fer yëpp génn nañ ko di ko liggéey? Est-ce que li fi nekk ci or yëpp génn nañ ko? Loolu question la. Waaw, bi ci topp Mooy li ñuy tuddee pouvoir d'achat, mooy nit ñi seen kattan ci jënd marchandise, seen poche nan la toll. Est-ce que li ñu soxla li ci ëpp mën nañ koo jënd, fan la toll? Est-ce que xaalis bi ñu yor, valeur bi du wàcc? Est-ce que inflation amut? Est-ce que kilo ndawal lim la doon may, li nga ko doon jënde daaw moom nga koy jënde ren? Loolu question la. Bi ci topp mooy nga xam ndax réew mi dooleem ci koom-koom day yokku wala day wàññeeku, ndax réew mi li mu produire woon daaw ak li mu produire ren lu ci ëpp, ndax ren ëpp wala daaw ëpp. Question yooyu ñi koy tontu mooy macroéconomique. Kon gis nga économie ñaari fànn yu mag la. Microéconomique mooy tontu question yi ma njëkkoon wax: ban produit ngay produire, ban quantité nga ci produire, ban yoon, wan yoon nga koy produire, noo koy séddale. Wala boog nga ñëw ci macroéconomique, te mooy nga xam ndax dëkk bi li fi nekk ci jumtukaay yëpp, matière première yëpp, ñu ngi koy exploité rationnellement wala exploité wuñ ko, ndax nit ñi seen doole ci dund day yokk wala day wàññi, c'est-à-dire prix yi ndax mi ngi yëkkatiku wala mi ngi wàññeeku. Waaye nga wax ndax réew mi dafay màgg wala day dellu gannaaw. Loolu mooy macroéconomique. Kon buñ bëggee tënk le capitalisme ci wàllu question économique, ñoom liñ jàpp mooy jafe-jafe yi li ko jur mooy rareté, mooy li fi nekk daa doyut. Ñu takk loolu baax, danañ ci dellu si ay yoon yoon, ndax lu bëree ci aju. Am na taxawaay yu bëri yu Occident taxaw gannaaw gi, mi ngi sukkandiku ci gisin buy gisinu jàpp ne li fi Yàlla bind doyut, li fi Yàlla indi ci teraanga doyut. Danañ ci dellu si ay yoon yoon, ndax ci la ñuy dem ba àgg ci li ñuy tuddee planning familial ak li ko justifié. Léegi ñu dem ci école socialiste. Ñoom boo demee dañ naan problème bi du problème rareté, mais problème mu contradiction bi dox diggante li ñuy tuddee les forces productives ak li ñuy tuddee les rapports de production. Dañ ne dafa am lu ñuy tuddee force productive, moo di ne jumtukaay bi ak ñi koy jëfandikoo, oto bi ak ki koy dawal, saxaar gi ak koy dawal, gopp bi ak ki koy baye. Loolu moom lañ tuddee ñoom force productive. Ak lu ñu tuddee rapport de distribution, te mooy bu ñu bayee ba pare wala bu ñu liggéeyee ba pare, nan lañ koy séddalee. Ñu ne loolu moo bu safaanoo mooy indi problème yi économie am, ndax feek rapport force productive yi mandexewuñ ak rapport de distribution bi, problème day am société bi. Ñoom nag liñ jàpp ne mooy tax ñu màndaxe mooy jumtukaay bi ki koy liggéey moom ko, ndax ñoom dañu seetlu ne ñaare adduna bi li fi jur jafe-jafe mooy jumtukaay yi ñi leen di jëfandikoo duñ ko moom, jëfandiku dong lañ ci am. Moo tax liñ ci am lu tuuti la. Moo tax bu ñu defee production, lay juddoo ci production bi bu nekkee 100, 90 yëpp ki moom jumtukaay yi moo koy jël, mais 10 bi dong la ko doon liggéeyee di jël. Ñu ne loolu moo jur contradiction bi am ci bu ñu diggante séddale bi ak liggéey bi. Ñu ne kon suñ bëggee régler problème mu crise économique bi, dañuy fexe ba jumtukaay bi ki koy liggéeyee moom ko. Kon gis nañ ne ñaari école yi nga xam ne ñoo fi nekk ak l'islam, ñoom gisin bi ñu am ci jafe-jafe dund, benn bi mooy ñi jàpp ne li fi nekk dafa doyut, benn bi dafa jàpp ne li ko jur mooy ñiy liggéey jumtukaay yi dañ koo moomul, ba tax dañuy liggéey ba bëgg a dee te duñ ci am dara. Ñi moom jumtukaay yi duñ def dara ba pare jël lépp. Loolu mooy injustice bi nga xam ne moo am ci société yi nga xam ne mooy capitaliste, ba tax ñu am ay crise ci wàllu économie. Léegi nag ñu ñëw ci l'islam, ñu xool ba xam. Biñ ñëwee ci l'islam, L'islam moom ci Yàlla la jógee, moo tax moom du def erreur, mënut a def erreur, ndax moom information yi am dafa mat, ndax moo bind lépp, moo fi jiitu lépp, fi la ko lépp fekk te fi la ko lépp di bàyyi, te lu fi nekk moo la fi indi. Benn information échappé wu ko ci àdduna bi, àdduna bi nga xam ne nit ci la bokk. Kon nag question bi, jafe-jafe dund, lam ca wax loola mooy dëgg. Jafe-jafe dund, lam ca wax loola mooy dugg dëgg. Ñu xool maa jëg. Lam ca wax loolu mooy dëgg, ndax moom moo bind àdduna bi, moo fi indi nit ñi. Suñ demee sóoratu Ibrahim, am na ñetti aaya yu fa nekk ñoo tënk lan mooy jur jafe-jafe dund, muy aaya 32, aaya 33 ak aaya 34. Lan la Yàlla wax? Yàlla def ne: Allahu alladi xalaqa alsamawati wal ard. Mu mel ni borom bi li ñu wax da ko naqari. Bu doon nit dañ naan liñ wax naqari na ko lool. Waaw, liñ ko tuumaal métti na ko lool. Bu doon nit dañ naan liñ ko tuumaal métti na ko, te mooy mu indi fi nit ñi ba pare defu fu lu leen doy dund. Mu ne man Yàlla maa fi indiwul lu doy. Man Yàlla mi bind asamaan ak suuf. Wax la, waxin la. Man Yàlla mi bind asamaan ak suuf, lépp li suuf lëm ëmb ci njëriñ, ak lépp li suuf ëmb ci asamaan, ak lépp li asamaan ëmb ci njëriñ. Ba pare ma bind asamaan ak suuf, ngeen ne li ma fi indi doyut. Te man teraanga yi ma leen dencal yépp maa ngi ko jaare ci ñaar ñooñu. Ñu xool ba xam asamaan ak suuf li leen Yàlla santoon ci ñu faggul teraanga doomu aadama, faggu nañ ko wala fagguñ ko. Waaye Yàlla ne man ngeen di tuumaal, man ngeen di yàq sama der, di wax ne indiwuma fi lu doy, te ma bind asamaan ak suuf. Yemuma ci. Wa anzala min as-samaa'i maa'an, wa anzala min as-samaa'i maa'an. Yemuma ci, ma wàccee taw jële ko ci asamaan, ma wàccee taw ak li taw mën a jur ci ay njëriñ, ma wàccee taw. Yemuma ci. Fa axraja bihi min athamarati rizqan lakum. Manoon naa wàcce taw te bu ngeen jiyee dara du sax. Manoon naa wàcce taw te bu ngeen jiyee dara du sax, waaye damaa wàcce taw ngeen ji mu sax, ngir ngeen mën a ngeen mar koo lekk. Wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahr. Yemuma ci, ma xam ne seen soxla mën naa bañ a yem ci jéeri ji, man ngeen a war a am soxla ci géej gi, ndax teraanga yi ngeen séq am na ci lu bari lu géej giy faj. Ma tàggatal leen bato yi ak pirogue yi ñuy féey ci dex yi te duñu tëmb, ñuy féex, ñuy tëmb ci dex yi te duñ diig. Bato yi di leen transporter, di transporter seeni bagage. Ngeen ne li ma fi indi doyut. Waaw. Wa saxara lakumul anhaar, ma tàggatal leen dex yi, ndax géej gi tam li muy bëri bëri njariñ neexul a naan. Su fekkoon ndoxu géej rek a am, kon doomu aadama dina am jafe-jafe ci am ndox mu potable mu naan. Waaye ma saxara lakumul anhaar, ma def ci pegg dex géej gi ay dex, dex yi ñoom nekk ndox mu neex, ngeen di ci naan, di ci roose seeni tool, di ci wëgg seeni jur, di ci napp sax bu leen neexee. Ba pare ngeen ne li ma fi indi doyut. Wa saxara lakumu shamsa wal qamara daa'ibayn. Yemuma ci, Manoon naa bind asamaan si rek bàyyi ko noonu mu lëndëm kërës, waaye damaa bind jant bi teg ko ci asamaan si, bind weer wi teg ko ci asamaan si. Ñoom ñaar ñëpp ñu am lu ñu leen di jëriñ. Bu du toon jant bi, dara du meññ ci kaw suuf, ndax gàncax yi yi ci ëpp ci ceeñeeru jant bi la ñuy toggee li ñuy seen fruit bi. Kon gàncax day jëlee nduggam ci suuf si, toggee ko énergie jant bi, door a am gàncax, door a am meññet. Est-ce que borom bi tabaaraka wa taala bu bindee gàncax, day sant gàncax gi mu duggee ci suuf si, mu duggee ci suuf si, jënd fa ceeb, jënd fa carotte, jënd fa loolu, ba pare nag ñëw laaj jant bi énergie, toggee ko ko, door a mën a nekk ceeb wala dugub wala mboq wala mango wala papaye wala fruit. Loolu jant bi moo koy def. Waaw, loolu jant bi. Kon nag ma tàggate leen jant bi ak weer wi, daay bay ni ñuy aw ñuy ay loo wala boog ñuy sax di dox li ma leen sant, ñu sax ci def li ma leen sant. Waaw, duñu fayir seen mission. Ba pare ngeen ne li ma fi bind doyut. Bu leen ma tooñ waay, bu leen ma tooñ. Waaw, acca li gën a gàtt, wa saxara lakumul layla wan nahaara, ma tàggatal leen guddi ak bëccëg wala bëccëg ak guddi. Ñoom ñaar yëpp am njëriñ. Bu guddi neexut, bëccëg du neex. Ci bëccëg bi ngeen di wuti lu ngeen dunde, ci guddi gi ngeen di récupérer seeni force. Bu ngeen xëyee di kër kër yi, di kër kër yi ba jant so, la ngeen jële ci kër jëri ngeen indi ko ci kër gi, ba pare lekk, naan, tëdd, noppalu, récupérer waat force. Kon guddi mooy defar bëccëg. Ñoom ñaar yëpp am njëriñ. Guddi sax bu amuloon, gàncax yu bari du ñu meññ. Wax naa ne jant bi mooy jox gàncax yi, gàncax yu wert yi, surtout yu wert, ñoo leen di jox énergie bi ñuy toggee ñam bi ñuy jox. Waaye gàncax googu su continuer woon nekk ci jant bi, du mën a togg ndax day sonn, te bu sonnee du mën a am force pour togg li mu war a togg ci meññet. Loolu li ci preuve mooy ñi ngi nettali benn tool bu nekkoon fële ci Japon, benn lampe publicité bu mag ñu samp ko foofu ci tool bi. Lampe bi day takk guddi gi yëpp. Bi nawet bi wàccee, ñu seetlu ne mboolem gàncax gi dendoon ak lampe bi, nga xam ne lumière lampe bi daana fa àgg, gàncax googu meññut. Bi ñu defee analyse yi, dañoo gis ne li tax meññut mooy dañ daawul noppalu, parce que gàncax gi ci guddi gi lay noppalu. Moo tax gis nga lu doy waar, surtout gàncax yi nga xam ne dañu am produit lu matière bu wert buy tax ñu mën a def liggéey boobu. Bu bëccëgee la ñuy jël gannaaw matière première yi ñuy jële ci suuf si, dañuy jëlewaat beneen produit ci jaww ji, muy CO2, muy CO2, mooy deuxième gaz carbonique bi. Dañ koy jël, waaw, foqar ñi, waaw, foqar ci CO2 bi pour togge ko, parce que xam nga gàncax ak nit yi, ñun ñëpp dañuy noyyi, gàncax ak nit dañuy noyyi. Léegi nag bu dee bëccëg bi la, gàncax gi bu jëlee CO2 bi, day jël C bi delloo ñu de O2 bi, day jël carbone bi jox ñu oxygène bi, ñun ñu noyyi. Moo tax booy noyyi fu am gàncax da sa noyyi day féex, parce que oxygène dafay bëri, parce que gàncax yi bëccëg bi bu naaj amee, O2 la ñuy joxe, oxygène la ñuy joxe. Dañuy jël CO2 bi, gaz carbonique bi, jël carbone bi, joxe oxygène bi. Su ko defee, loolu moo tax doomu aadama yi, bu fekkoon ne jalgatiwuñ, adduna bi du am benn problème ci wàllu noyyi. Gaz bi ñuy noyyee, gaz bu propre lay doon, parce que du déséquilibre bi ñuy créer. Léegi gàncax gi day ñëw équilibré waat ko. Ñun dañuy jël O2 bi di joxe CO2, te CO2 mënuñ ko noyyi, te ñun dañ koy joxe. Ñun li ñuy yàq mënuñ ko defar. Dañuy jël O2 bi du noyyi ko, génnee CO2. CO2 bi ñun mënuñ koo noyyiwaat, te itam mënuñ koo defaraat. Kon yàq nañu, mënut a defar. Gàncax, Yàlla ne ko demal toog ci peggam, bu la joxee CO2 nga jël C bi delloo, nga jël C bi, carbone bi, delloo ko O2 bi, oxygène bi. Du ñu am benn problème suñu jalgatiwul. Bu guddee nag, bu jant, bu lumière amut, jant amul wala lumière, gàncax bi dafay jël O2 comme ñun, di joxe CO rek. CO moo gën a garaaw CO2. CO2 mooy deuxième gaz carbonique. Premier gaz carbonique bi posen la. Li may wax nii lu garaaw la, ngeen bàyyi ko xel. Ñi def physique chimie xam nañ li may wax. Léeg-léeg nga gis ku jël andu cuuraay, boyal ko, boyal bi parewut, këriñ li lépp tàkkut, mu dugal ko ci néeg bi, këriñ li continuer di takk, lamp yi fay, këriñ li léegi buy takk CO2 lay joxe comme ñun, te ci O2 lay takki, parce que dara mënut a takk fa oxygène amut. Tuuti ngay def rek, oxygène bi nekkoon ci néeg bi jeex, moom mu continuer takk, parce que moom dina am possibilité jëlaat CO2 bi, tas ko, jël benn C bi bàyyi CO2, jël benn O bi bàyyi CO benn bi. Waaw. Léegi kon moom, non seulement oxygène bi nekkoon ci néeg bi bokk na ko ñun, consommé ko ba mu jeex, mais léegi dafa créer beneen problème, mooy léegi dafay créer CO. CO mooy premier gaz carbonique, moom posen la. Moom buñ ko noyee dadul day taqaloo ak suñ cellules yi, du taqale ko ci, parce que xam nga oxygène bi day dugg, taqale ko, génn. Mais boo jëlee CO bi, du bu xasee taqalu ko, bu xasee tappaloo ak suñu cellules yi, ci suñ poumon yi, dootu teqali ko moom. Su ko defee nga fatt. Soo fattee nag, boo yéexee génn, nga faatu. Moo tax bëri na ku fanaanoog andu cuuraay ci néegam, xëy ñu xëy fekk ko mu faatu. Lii may wax nii nag parenthèse la, parce que c'est trop affaire, waaw, parenthèse la. Dama doon joxe rek idée ci ne borom bi tabaraka wa taala ay mbiram kenn mënu koo xayma. Yàlla ne kon nga gis kon ne gàncax gi dafa soxla jaww ji, soxla suuf si, soxla jant bi, soxla weer wi. Yàlla ne maa fi indi jant bi, tàggatal leen ko, indi fi weer wi, tàggatal leen ko, def bëccëg ngir yéen, def guddi ngeen yéen, ba pare ngeen ne li ma fi indi doyut. Bu leen ma tooñ, bu leen ma tooñ, bu leen ma dëkkal fu ma dëkkut. Gis nga, li gën a noppale mooy wa aataakum min kulli ma saaltumuhu, wa aataakum min kulli ma saaltumuhu. Li gën a noppale mooy lépp li ngeen soxlaa ngi fi, lépp lu ngeen mën a jëfandikoo ngi fi. Waxuma sax mu jeex, waaye wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Bu ngeen bëggoon a xam sax nu mu toll, du ngeen ko mën a xam ci xel. Waxuma ngeen jeexal ko ci jëfandikoo ko, mais bu ngeen bëggoon a xam nu mu toll, te looloo gën a yomb, du ngeen ko man. Kon nag bu leen ma tooñ, bu leen ma tuumaal, bu leen ma dëkkal fu ma dëkkut. Man li ma fi indi doy na ba ëpp. Kon problème bi du ci man, ci yéen la. Gis nga, xool leen seen bopp. Yéen, yéen a sikk, yéen a sikk.
Problème bi fi am yéen la, ndax innal insana la zalumun kafaar. Yéen a sikk, yéen a am ñaari jikko yu bon, mooy az-zulmu wal kufru. Az-zulmu mooy nanguwuleen a bokk li fi nekk, wal kufru mooy nanguwuleen a yokk li ngeen am. Kon zulmu mooy, xaw ma yambare laa koy tuddee, xaw ma, waaw, wala yaafus, naa jël yaafus, yaafus a gën a woyof. Kufru mooy yaafus, zulmu mooy ñàkk a bokk ak say mbokk li ngay am, ñàkk a séddale li fi nekk, séddale bu jaarul yoon. Donc l'islam moom fi mu delloo jafe-jafe dund yi ci ñaar rek la, te ñaar yëpp ci nit la nekk, mooy az-zulmu wal kufr. Zulmu wal kufr. Kufru fii ci déggiinu économie mooy ñàkk a exploiter nature bi, exploitation rationnelle, ne yàcc ci kanamu nature bi, ne yàcc ci kanamu nature bi, nangu woo faste xànc ak morom ma, nangu woo yëngatu, nangu woo yokk li nga am, nangu woo bay, nangu woo sàmm, nangu woo napp. Loolu mooy kufr, mooy kufru ni'ami, ndax daa bokk ci weddi xéewali Yàlla yi, ñàkk koo jëfandikoo. Daa bokk ci weddi Yàlla, weddi ay xéewalam. Daa bokk ci weddi xéewal yi, ñàkk koo jëfandikoo. Loolu mooy benn sikk bi. Ñaareel sikk bi mooy zulmu bi, mooy li ñu am akas néew duñ ko jaarale yoon. Li ñu am akas néew duñ ko jaarale yoon. Buñ koy séddale, séddale bukki bi la ñuy doon, bii bukki, bii njur, bii ki yaayam dee te man la sama yaay dee. Bukki yaayam dafa génnoon àddina, mu def dëj, rey nag ba pare nag, teg nag bi ba pare war koo séddale, mu xaaj ko ñetti xaaj, ne bii xaaj bukki la, bii njuur, te njuur mooy bukki, bi ci des mooy ki yaayam dee te man la sama yaay dee. Loolu bukki dañu ko wàll. Ñun tam adduna bi li fi nekk kes néew, buñ koy séddale, séddale gu ñaaw lañ koy séddale. Kon thème bi, incha Allahu, danañ ci dellu si ay yoon, yoon, yoon. Thème bi danañ ci dellu si ay yoon, yoon, te mooy wax lan mooy zulm ak lan mooy kufr. Su ko defee, ñu ñëw ci zulm bi. Dañ koy tàmbale rek, xam naa duñ mën a jeexal lépp tey, incha Allah. Doomu aadama, lu ko dal moo ko teg boppam. Ñun, bu ñu nee Yàlla lim fi indi doyul, dañoo ñàkk wëllëre rek moo tax ñu wax ko. Bala ñuy dem ci détails yi, ndax danañ ci ñëwaat ay yoon yoon, ndax nit ñi dañoo bëgg a sukkandiku ci tuuma jooju nga xam ne du tuuma ju wér, tabax ci ay xalaat yu bëree bëri yoo xam ne yàq na dundu doomu aadama ci kaw suuf. Wax naa ne pas-pas bii, pas-pasu gëm ne li fi Yàlla indi doyut, moo ñu yóbbu ci li ñuy tuddee planning familial. Waaye dama mës a wax sama benn ay mbokki ustaas ñu doon jàppale ñiy def planning familial ci jéem leen koo daganalal ci lislaam. Ma ne ñun, wax dëgg Yàlla, am nañ jafe-jafe, ñun ñiy jàng ci diine ji, ndax ñu bari ci ñun góorgóorlu nañ ba am lu ñu xam, mais dañoo amul information, dañ dul xam li xew. Nit ki nag bu xamul li xew, Lu mu xam-xam-xam diine, mën naa juum ci ni muy attee ci li mu xew. Kon ni mu nekkee charte ci jullit bi, borom xam-xamu diine ji, ni mu nekkee charte ci moom mu jàng texte yi ba xam lu nekk la ca alxuraan wax wala sunna wala ijma, noonu la nekkee ci moom charte muy xam, muy toog ba xam li xew lan la ak li ci gannaawam lépp, door cee joxe atte diine. Dafa am benn jamono, mooy bi Saadaat demee Quds, dem jubóo ji ak Israël. Am benn borom xam-xamu diine bu mag bu ñu bëri di déglu ci diine ji, mu ne loolu jaadu na parce que alxuraan moo wax ne buñ leen wooyee ci jàmm dem leen wuy ji. Buñ leen wooyee ci jàmm dem leen wuy ji. Mu te loolu alxuraan la. Beneen borom xam-xam bu ko gën a xam li xew def fatwa tontu ko, mu ne ko: sëñ bi, sikk nekkul ci ne texte yi xam nga leen, ndax kenn gënu la leen a jekku. Jafe-jafe bi nga am mooy da ngaa xamul li xew, ndax yow da ngaa jàpp ne yéene ji Israël amoon démb ci continuer di occuper suufu jullit yi, te suufu jullit yooyu Makka ak Médine ci la bokk, ndax dañoo jàpp ne ñoo moom Makka ak Médine, yonent bi daf leen a ëppoon doole rek génne leen fa. Yéene jooju soo defee ne yahud yi dañ cee soppi luy toll ni luy ñuul ci we, da ngaa xamul li xew. Li ñuy def tactique la rek ak ay stratégie, waaye seen objectif démb ba mooy bu tey bi. Kon nag sa njuumte bi li ko jur du ñàkk xam texte yi, mais ñàkk xam li xew la. Ma ne li jaadu woon mooy bi tubaab yi ñëwee nañu kaay leen wàññi seen njur mi, kaay leen wàññi seen njur mi. Ñu ne ko lu tax ñu koy wàññi? Mu ne puisque am na xiif bu leen di xaar, te su ngeen taxawul léegi ci wàññi ko, bu ngeen àggee ci xiif ba, yéen ñëpp da ngeen dee. Ñu ne ko lu tax loolu? Mu ne parce que li fi nekk daa doyut, te yéen a ngi bari rek. Su ngeen continuer di bari te li fi nekk doyut, kon nu ngeen yokkoo rek, kenn ku ne lam ca doon am di gën a néew, bu yàggee kenn du amati dara. Ma ne li jaadu woon en tant que nitu diine, bala ngay dëggal wax jooju, di seeti nan la leen lislaam mën a jàppalee bañ def liñ bëgg, di dem di indi ay asloog ay nefak, bala nga woon àgg foofu, dafa am étape boo romb. Étape bi nga romb mooy ndax li ñu wax dëgg la, parce que alxuraan lim ñu waxoon ngir bañ li ñu dal nii dal ñu, dafa waxoon ne in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu. Mu ne ku la yéenewul jàmm, su la informé na nga ko vérifier. In jaakum faasiqun bi naba fatabayyanu. Ku la yéenewul jàmm, su la informé, information bi vérifier ko. Loolu la ñu Yàlla xoon. Loolu def ko moo waroon a jiitu wax ndax lislaam mën naa jàppale ku bëgg a wàññi njuram déet. Ma ne loolu suñ ko defoon, laaj Yàlla ne ko ndax li tubaab bi wax dëgg la, tontu bii la ñuy tontu, mooy tontu bi nekk sóoru Ibrahima. Dañuy wax ne waxuñu dëgg. Yàlla daf ñuy wax ne waxuñu dëgg. Waxuma sax mu jeex, waaye bu ngeen bëggoon xam nu mu toll du ngeen ko man. Problème bi ci yéen la nekk, mooy yéen a yaafus ba jëriñoowu leen li fi nekk, waaye yéen a siis ba lu ngeen am du ngeen ko bokk ak seen mbokk. Kon bu ma kenn tooñ, bu ma kenn tooñ, bu ma kenn dëkkal fu ma dëkkut. Li fi nekk doy na sëkk ba ëpp, te danañ ci joxe firnde ci fan yi ñëw, incha Allah. Ma ne Doomu aadama, wax dëgg Yàlla, bu maandu woon, lu nekk lay def ba mu des tuumaal Yàlla ci ñàkk fi indi lu doy. Doomu aadama bu maandu woon, ak fi mu jaar ak borom bi, ak fi mu jaar ak dund, lu nekk lay tuumaal Yàlla ba mu des tuumaal ko ne lim fi indi doyut. Ma ne doomu aadama ñëw na fi diir bu yàgg, lu mu lekk da koy lekk te ñorut, ba ci ndawal. Ni rabu àll yi daan lekkee ndawal, noonu la doomu aadama daan lekkee ndawal. Bu ko soxlaa, da koy lekk muy nàcc. Yàlla mi fonk doomu aadama bëggul mu nuroog rab yi nu ñuy jëfandikoo. Mu def ci xelu nit énergie, safara, ne ko yow wutal safara, soo bëggatee lekk lu dëgër, nga taal safara si, wut loo ko isolé, loo ko isolé ak li nga bëgg a lakk wala li nga bëgg a togg, wala sax nga bañ koo isolé, nga jël ko teg ko ci taal bi ba mu ñor ba nooy, nga lekk ko. Doomu aadama découvrir safara. Safara nag matt a koy taal. Doomu aadama xelam may ko mu dem ci àll bi wuti matt, te mooy gàncax gu wow, taal safara si, lépp lu mu bëggatee lekk, lakk ko wala mu togg ko ci ndox. Doomu aadama ak loolu, doomu aadama ak loolu, doomu aadama ak loolu, ba ci yàgg doomu aadama indi jikkoom ju bon jooju, jikkoom ju sew jooju, te mooy mu commencé di tiit ci matt mi kañ lay jeex. Mu commencé di tiit, jikkoom ju sew jooju, naan: "Bu matt mi jeexee fan laa jëm? Bu matt jeexee fan laa jëm?" Ndax matt utilité bi mu am, amul lu ko mën a remplacer. Te àll bi dafa limité. Lu mu yàgg-yàgg, xam naa gaa jeexagut, ndax garab yaa ngi màgg, di màggat, di dee, di wow, ma def leen matt. Te àll bi garab yaa ngi saxaat, waaye daal wóorut. Bis mën naa ñëw, supposé, bis mën naa ñëw matt mi jeex. Avant matt di xaaj, avant matt di xaaj, Yàlla yenkewal nit mu trouver charbon, këriñ. Këriñ loo xam ne nag bokkul ak këriñu matt yi, mooy gàncax gi gu yàgg gu nga xam ne ay millions yi at la suulu woon. Suulu boobu jur mu def ay décomposition, décomposé ba mujj nekk këriñ. Waaye mu nekk këriñ lu bari énergie, lu bari safara. Doomu aadama trouvé charbon, mooy matt mi nëbbutu woon ci suuf si, ba suuf jëf ci ba mujj nekk këriñ lu bari safara. Ba tax na bi ko nit découvrir, indil na nit teraanga yoo xam ne réew yi ko njëkkoon a découvrir ñoo njëkk a développé ci moom. Mooy li ñuy tuddee énergie, li ñuy tuddee révolution industrielle, mi ngi juddoo ci découverte boobu. Bi doomu aadama gisee këriñ loolu, xam ko, la am li ñuy tuddee révolution industrielle, ndax ci la ñu créé ay saxaar. Ndax saxaar yi, matt mi daawu ko mën a dawal, li mu soxla ci énergie, matt kese amu ko woon. Waaye bi ñu amee këriñ loolu, te mooy charbon bi nekkoon ci biir suuf si, dafa jur vraiment benn développement bu rëy a rëy rëy rëy. Kon doomu aadama ji doon tiit ci matt mi jeex, balaa matt mee xaaj, Yàlla indi na charbon. Te charbon ba léegi mi ngi fi. Waaye rek sew jikko gi, sew jikko gi mu sew jikko taxul mu bàyyi, mu commencé di tiitaat ci kañ la charbon bi jeex, parce que charbon bi tam dafa limité, lu mu bëri bëri am na fu mu yem. Mu commencé yóbbu fitam, di jàmbat, di tiital nit ñi ci bu charbon jeexee, bu charbon jeexee. Avant charbon di xaaj, Yàlla def ci xelu nit mu trouver pétrole.
Pétrole gën foofu charbon, ëpp ko safara, am yeneen njëriñ yum am te charbon amu ko, gën koo neex a transporter. Waaw, njëriñ yi pétrole am kenn xamul nu mu toll. Bi nit tiitee këriñ li jeex, avant këriñ di jeex, Yàlla won ko ne ko am na lu nekk lu gën këriñ, mooy pétrole. Pétrole baa ngi fi ne gàññ ba léegi. Yàlla dogal na sax ñun nee nañ Yàlla bokk nañ ci dëkk yi mu xéewale tuuti ci pétrole boobu. Yàlla nañ ko muurloo. Waaw, Yàlla bu mu ñu yàq, Yàlla nañu defar te bañ ñoo yàq, ndax yàq na dëkk yu bari nag, yàq na nitu dëkk yu bari. Ñun nag bu ñu naree yàq na demaat. Pétrole boobu, malgré tout ça, fi Yàlla jaar ak ñun yëpp, ba léegi taxul nit nite. Ba léegi mi ngi ci ñaaw njortam gi rek. Ba léegi mi ngi tiit pétrole jeex. Pétrole xaajagut. Yàlla découvrir dox doomu aadama mu xam li ñuy tuddee énergie solaire. Énergie solaire, énergie bi jóge ci jant bi, énergie nucléaire, ay xeetu énergie yoo xam ne nit mënut a xam ban, kenn xamul quantité bi nu mu toll. Loolu yëpp misaal la ci ne bu nit nite woon wala mu maandu, dana ñaaw njort ci ku nekk ba mu des borom bi tabaraka wa taala. Parce que borom bi lebalu ko loolu, wonu ko ko. Waruloona ñaaw njort ci borom bi ak fi mu jaar nii yëpp, bay def ñaaw njort ba àgg ci fii, ba jàpp ne léegi dañoo war a wàññeeku ndax li fi nekk doyut. Ma ne imaam yooyu, bu ngeen defoon loolu, kon du ngeen tontu li ngeen di tontu. Kon du ngeen soxla dem di seeti nef wala ngeen seeti ASL pour jàppale ko ñu bëgg a planifier. Da ngeen leen di wax rek tubaab bi waxuñ dëgg, problème yu jeex. Da ngeen leen di wax ne déedéet, kenn du fi planifier parce que tubaab bi waxuñ dëgg. Yàlla nee na tubaab bi waxuñ dëgg. Parce que nag il faut nga tànn, il faut nga tànn gëm tubaab bi wala nga gëm Yàlla. C'est très grave li ngeen bëgg a def. Waaw, Yàlla ne li fi nekk ëpp na leen, tubaab yi ne li fi nekk doyut. Yow nga gëm li fi tubaab yi wax ba commencé planifier, tooñ nga ñaari yoon. Ñiñ ma wax ne ma li ma amoon ci waxtu jeex na. Kon ñu yemale foofu waxtaan wi, di ñaan liñ daan ñaan rek, mooy jotaay bi ngeen toogoon di ko topp, émission bi, Yàlla bu mu neen. Yàlla na ko Yàlla jàppe muy jotaayu jaamu Yàlla. Lu ngeen fi dégg te muy yiw, Yàlla nañ Yàlla xiir ci mën koo jëfee. Njuumte yi, ñaan borom bi mu jégal ñu ko. Doomu aadama juum da ko yomb. Kër gi Yàlla dolli fi barke ak xéwal. Xale yi nekk ci technique bi di liggéey liggéey bu rafet bii, Yàlla def leen mag te barkeel seen dund te may leen réussite seeni projet. Émission bi bis bu nekk lay doon ci koor gi, alxames, altine ba alxames. Ku mu rëcc da nga ko mën a dabu ci suba sa ci 7 ci suba. Ma dig leen daje suba ak jàmm. Yàlla nañ ci egg te weesu ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
سبحانه يعلم كل ما خفي، فاجتنب الإثم الجلي والخفي.